Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratul Ayn. Nu toll ci guddik fukkeel gi. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ku ci julli ñeenti rakkaa, bu ci ne faatiha ak aayatul kursi yi benn yoon ak inna anzalnaahu 12 yoon. Guddik fukkeel ga ku ci julli ñeenti rakkaa, bu ci ne faatiha ak aayatul kursi yu benn yoon ak inna anzalnaahu 12 yoon, bala moo jóge fa mu doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ca ña dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññati àjjana, te dees na ko ràmmloo 70 nit ñoo xam ne sawara yay na leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.